الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Muntaxa, bu may wax nag, man ci kër moom laay wax, ndax suñ diggante dafa yàgg. 58 lañu xamante woon ba léegi ñuy jaxasoo. Kon nag mooy li ñëpp xam ci moom, loo xam ne ñëpp xam nañ ko nag, boo waxee ñëpp xam ne dëgg la, daanaka jërul di wax ak waxaan ko. As sidq wala ixlaas ci moom lañ koy reyee. Li des mooy buñ ne jullit bi am na lislaam, dara deseelu ko. Buñ ne murit bi am na taalibe, dara desewu ko. Loolu lépp am na ci Sëriñ Muntaxa, am na lislaam, am na taalibe. Man nag waxuma ci turu kenn, li may wax itam waxuma ci kenn, li may bëgg a wax kenn digaluma ko itam, sama xalaat rek laa bëgg a wax. Moo di ki nga xam ne man mbooloo mi fi daje te ñu de ay boroomi xam-xam, moom la sëriñ bi woo. Mën nañ ko tuddee mboolem boroom xam-xam, ñoom lañ ñoo fi nekk. Ginnaaw ñoom ñoo fi nekk nag, man damay wax ci turu xam-xam laay wax, waxuma ci turu mbooloo mi fi nekk ndax am nañ ko leen waxal. Waxuma itam ci turu yoon wi ndax loolu sañuma ko, waaye sañ naa wax turu xam-xam, ndax sama waajur Sëñ Tuubaa da koy yóbbu njaareem, digal ko mu dafa jàngale, dafa jàngale njàngale moo xam ne mii ñu baree bari ci kilifa yi, ci ay doomi Sëñ Tuubaa ak i kàngamam jaar nañu fa moom mu jàngal leen. Ba fi mu nekk yoon wi, koo xam ne kii Cheikh Mouhamad Dem jàngalu la benn mu jàng wala mu jàngal kala jàngal. Loolu kon xam na bu dañoo xam-xam fu mu am mën naa cee wax. Loolu Sëñ Muntaxa mën na ma seere ci loolu, mën na seere ci loolu. Léegi xam-xam ci boppam mooy saal bi nga xam ne mooy saalu lislaam. Boo jëlee ab sump macc ko, du ñam wa jeex, xott wa weex wa des fa, ñu toj ko, la ne ca biir ñu di ko sagal, loola mooy xam-xam ci lislaam. Lislaam mënut a ñàkk xam-xam. Ndokk bi nga xamee ni sëriñ bi xam nga loolu ba woote ko, ndax itam man de woote bii musuma koo fekke, fekkee mas naa am itam musuma koo yëg, musuma koo fekke. Mu doon nag ab tàmbali boo xam ne maa ngi ñaan mu am natiija boo xam ne ku ne am loo yóbbu, luñ fi saxal lu nekk ku ne xam ca la cay sa wàll, fa nga ca war a féete ak ña nga ko bokkal. Cheikh Abdou Lahad, yàlla na yaakaar yàlla na ko yàlla dolli leer, def na fi ab maktaba ñuy wax bibliothèque, ab kàggu goo xam ne kii fànn gu ne nga ci. Def na fi kër Sëñ Touba, yokk na jumaa ji, tabax université. Université boobu nag moo ma tax a jóg, moo ma tax di wax, ndax yoon wi ñàkkul boroomi xam-xam, fees na dell ak boroomi xam-xam ak fànn gu ne. Nose gi rekk ci des. Nose gi nag, ginnaaw tabax nañu fi ab université, ma nga fa, tabax yaa nga fa, lépp nga fa, nose ko ba ñu mën koo jàngale mu jariñ réew mi, jariñ taalibe yi. Loolu moo ca des, dafa ajo nos nag. Loolu nag yoon wi moo ko man, ndax yi ma tudd léegi, bibliothèque bi Sëñ Abdou Lahad tabax ak jumaa ji ak kër Sëñ Tuubaa yi, lépp dafa nekk ci àtte ki nekk ki jiite yoon wi. Université bi it boobu àtte la am. Kon nag ñu ñaan yoon wi ci boppam mu taxawal loo xam ne mu ubbi université ba, def ca ay jàngalekat, ñu continuer ñu di ca jàngale. Xam-xam bu nekk am na ci yoonu taalibe bi, yoonu murid yi, xam-xam bu ne am na ci. Léegi sëñ bi dafa wax ne wa min makaayidi lahinil mujrimi saddul muridi naan yi ta'allumi. Kon nag loolu pexem seytaane moomu, yéen ñi fi ne di ay doom, di ay sëtam, ak noonu ñi di ay taalibe, noo war a fexe ba nasaxal pexem seytaane moomu.
Nga xam ne fexe na ko ba sëñ bi ci moom di ko jàmbat ko. Kon nag loolu war nañ ko jéem a nasaxal, ku nekk am ci laaj ci woo bay. Waaye li ma seet ne kenn ku ne itam yaa ngi fi barab di fa, ñii ngi ubbi ay daara, ñii di jàngale, waaye seen mën-mëni bopp la. Waaye loo xam ni yoon loxol yoon waa nga ca ci wàllu xam-xam li ca def la ca war, bu fekkee am na it man yëguma ko, te loolu dafa war a am, ndax yoon wi attan na ko, attan na ko bu baax a baax a baax. Ab université bu ñuy ubbi di fa def ay jàngalekat, la ca war ñi di ko def, loolu yoon wi attan na ko. Organisation li wax nizam rek moo ca des, buñ ko nosee rek dana mën a am, ndax fi mu nekk nii am na ñu bari ñoo xam ne ñi jàng nañ ci réew mi, xam nañ li ñu war a jàngale, am na ñu jàng bitim réew. Fànn gu ne am na fi ne ci Tuubaa gi rek, fànn gu nekk am na ko fi jàng, koo fa mën a jàngale, koo xam ne bu ñu koy sante mu jàngale. Loolu laa bëgg daal sëñ bi di la ko yóbbante, di ko yóbbante itam Maamoor bi nga xam ne moo wax, sëñ Maamoor bi nga xam ne moo yor daara ji, ngeen taxaw ci ba pexe moom nga xam ne moom la seytaane fexeel sëñ bi ba mu di ko jàmbat, ñu fexe nuñ ko faje ba naxasaayal pexe moomu. Wasalaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.